Macky Sall jot na ma amal ay digaale fa nga xamante ni moo di fa bërëb boobule la ca bokk li nga xam ne moo di ab poste de santé bi mu fas yéene tabax fa nga xam ne moo di Massalikul Jinaan, ab morgue boo xamante ni tamit dinañ fa mën di denc ñi nga xam ñoo nekk ay dem si Yàlla, ñi nga xamante ni ñoo dem. Waaye nag ci loolu yëpp da cee bokk la nga xam ne moo jot a dëxëñu ci wàllu wi ni mel. Koppar yi takkoo takku la Macky Sall fas yéene yëkkati ngi rek def ko ci wàllu wi ni mel. Mu mel daal visite bi ni mel am na lu bare bare loo xamante ni jot na ko ëmb ci gëla wàll. Waaye nag teewul ki nga xam ne moo di xalif moom tam jot naa wax ci bëggu-bëggu ñi nga xam ñoo di askan Sénégal, te càkkuteef moom la tegaat ci taabal je. Da cee bokk na li nga xam ne moo jëm ci wàllu dundin gi. Mu mel daal lu bare bare jot na koo teg ci loxoy Macky Sall. Ne nañu delloowaat ci lu jëm ci wàllu mbay gi, te tax na sax jox ko li nga xam ne moo di ab solution, mooy daal mbay mi kese mën na indi li nga xamante nii moo tax Sénégal war a mën a mucc ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum yokkute njëg gi amet.
Mu mel ni bés bi Le Jour dafa desandi ak kii di président de la République ak troisième mandat.
Ni nga ko waxee tiki ay ci cam, noonu lu ko ñëwalee. Moom tamit Macky Sall dellu si waat na ci li nga xamante ni moo di coow la ca jot a am ak la nga xam ne jot na ko wane foofee ci diwaanu Massalikul Jinaan. Ñu mën a se jàpp se ne Macky Sall daal fu mu toll nii tembe dafa mel ni koo xamante ni daanaka daal bëgg-bëggam ak yéene bi nga xam ne jot na ko am moo di ñetteelu mandat moom lay ruumandaat, ndax bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne jot na ko waddal ci kanam ki nga xam ne moo di xalif général des mourides. Bés bi Le Jour dellu si waat na ci ne Macky Sall daal la mu xamle mooy que ni liggéeyam fu mu toll nii sori na lool jeex li nga xamante ni moo di ci biir Sénégal. Comme mu mel daal lu bare bari soxla na ko ci wàllum taxawalin ngir rek maanaam gën a yokk la nga xamante ni moo di taxawalinam. Waaye tam mu ngi sàkku ay ñaan yoo xamante dina ko may ngir mu mën a am la nga xam ne moo di ab yokkute ci wàllu mandat bu koy may rek mu gën a wëy fi nga xam ne moo di kanamu sénégalais yi. Loolu nekk loo xamante ni beneen sax lañ ciy xaar, ndax ñenn ñi nga xam ne seen xel màcc na jëm ci wàll yi, ku ci mel ni Ismaïla Madior Fall daan tranché ci wàll wi, beneen gis-gis ak beneen taxawalin la am fu mu toll nii tembe, ndax moom la mu gis ak la mu jàpp daal mooy que ni Macky Sall dong moom moo xam ndax daana présenté waaw wala déet ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum troisième mandat, Aïcha.
Babacar Kébé, mel ni Vox Populi dafay jiñ Mbackiyou Faye li di ab politique.
Noonu la ko duppee, dana daal dafa mel ni la nga xam ne moo jot am foofu la ca Massalikul Jinaan. Moom Macky Faye jot naa téye micro ba ngir wax ak ñi nga xam ñooy daal askanu Sénégal, waaye daal dama yëkkati ci ab discours dafa méngoo lool ak la nga xam ne daanaka moo daal meeting maanaam religieusement politique. Noonu la ko duppee, ndax nee na daal moom ci jëm boppam la moo xamle Macky Sall mi daal moo ñu doy te yaa ko yor. Loolu nekk na kàddu yi nga xamante ni day mel daal li gën a tatafal ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi ba càkkute fa la bëgg-bëgg bi nga xamante ni amaana am na ko mu di wàllum troisième mandat mën na nekk loo xam ne daanaka dina jur ab coow loo xam ne fii la ci biir Sénégal kenn du xam fu muy féetee. Moom Macky Faye da ci yokku ne lu ci mën a doon daal mooy Macky Sall mu def ci yoonu Mouride bari na lool. Moo tax nag ñoom ci jëm bopp ñu ngi am ab déglu ci ki nga xam ne moo di xalif général des Mourides, lu mu leen dala doxañ daal fu mu toll nii foofu la ñu fas yéene jaar, ndaxte bu fekkee da leen a sàkku tam ne ñi ànd ak ki nga xam ne moo di Macky Sall fas yéene def li ni mel. Waaye nag moom ci jëm boppam la ñu mën a jàpp ci ay kaddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati, moo di gën a wane péetéem ci ki nga xam ne moo di Macky Sall ak yéene bi nga xam ne jot na ko am. Moo di daal dafa mel ni ne la nga xam ne moo ko doy wala ki ko doy du kenn ku dul Macky Sall fii ci boppam réewum Sénégal, Aïcha Thiam.
L'Observateur dafa dem ba Tivaouane, Babacar, yeewu encore ak tiis ba fa amoon.
Mu di jafe-jafe ba nga xam ne jot na fa am, fa la dellu si waat, mu di ab enquête bu ñu fas yéene amal ngir xóotal jëfin ba nga xam ne jot naa am foofule. Ñaaw na ba yegg ci loolu, moo tax moom ci jëm boppam mu dellu si waat ngir rek sulli mbóot yi nga xamante ni moo amee ci boobu la tragédie ci boobu la ci diwaanu Tivaouane. Mu jàpp ne ñaari nit daal dañ leen teg loxo ci li nga xam ne moo di l'enquête bi ñu doon amal, infirmière la ak aide bi nga xamante ni jot na fa am. Mu mel ni mbir mi seen loxo daal dalu ci génn, ndax taxawaay ba nga xam ne waroon nañ ko ca mën a am dafa mel ni coow lu bare bari moom la mujjee jur. Nee na daal ñaar ci agent yi nga xam ne daanaka fu mu toll ni ñi leen di visé du ñenn ñu dul waa DIC, ngir ñu reconstitué waat li nga xam ne mooy daal jëfin bu ñaaw ba nga xam ne jot na fa am bu 11 doomu aadama jot ci ñàkk seen bakkan. Mu mel ni fu mu daal daal l'instant la ñu mën a am daal mooy que ne jot nañoo inhumé ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan di seen ay xale. Waaye nag ñi nga xam ñoo nekk seen ay waajur ñoom tamit naqar gu mat sëkk la ñu àndal, ndax la ñu jàppoon ak la ñu gis daal mooy que ni mbir ma doy na waar ba yegg ci lool. Teew nag ab l'enquête faaw ñu dal koo tëral ginnaaw demuk Abdoulaye Diouf Sarr tamit ñenn ñi ba moytu dinañ fay li nga xamante ni daanaka moo di jëfin bu ñaaw ba ñu am, ba jëfin bu ñaaw bi tam jot a jur li nga xam ne moo di ab jéey gu mën kenn mënul natable, Aïcha.
Tribune yéen kaay, Babacar, dafa dem leeral ñaata décès moo fa am.
Moom mu mel ni koo xamante ni daanaka dafa dellu si waat ci waar wi ngir maanaam indi li nga xam ne moo di ab weddi. Tribune Quotidien moo tax ci wàllu wi ni mel jàpp ne bu fekkente ni am nañu ñàkk seen bakkan, gaa ñi lim bi ñu génne moo di 11 doomu aadama jot na ko ëpp ba yegg ci lool, ndax 17 nit lañ moom la Tribune Quotidien génnee ci li nga xamante ni daanaka moo di doomu aadama yi ñu jàpp ne ñoo ñàkk seen bakkan. Ci loolu da cee bokk ne gaa ñi dañoo génne un faux bilan gi rek wane li nga xam ne daanaka moo di wala gën a wàññi li nga xamante ni moo di faute bi ñu dala def. Te faute boobu la da cee bokk la nga xamante ni daanaka moo di nekkinu ay gone ñu dala yëkkati yóbbu leen ba ñu ñàkk seen bakkan, dal nañ ne inhumé. Waaye tam kàddu yi nga xam ne jot na faa jóg, taxawaay bi ci Macky Sall am dal di dàq Abdoulaye Diouf Sarr ak dellu su foofu la ci diwaanu Tivaouane ngir rek waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen ay doom ak taxawaay bi mu am ci ñoom tamit ak enveloppe yi nga xam ne jot na ko faa yëkkati yëpp. Tribune jot na cee dellu si waat, waaye tam weddi bilan bi nga xam ne gaañu jot nañ koo joxe mu di 11 morts, Aïcha Thiam.
Babacar, Enquête quotidien dafa yeewoo palais ak lii di école ba.
Enquête quotidien moom tam des ci wàll wi ne gaañi amoon na waxtaan bu ñu sekkoon ci seen biir. Moom nag mu amal ci ab l'enquête bu yaatu yaatu ne ginnaaw daanaka 3 jëm ba 4 weer bu ñu amewoon lu ñu tënk xaatim ko bu baax a baax, jàpp ne li Daal dinañ ko dala commencé respecté da troisième mois bi. Loolu dafa mel ni loo xamante ni daanaka jotewuñ ko respecté. Moo tax Enquête quotidien xëy ci xëtam bu njëkk indi na li ñuy wax daal rupture accord enseignant gouvernement. Mu mel daal la nga xam ne lañ xaate moon teg ko ci taabal ji, dafa mel ni fu mu toll nii mbir ma mujjee naa tas, ndax la ko waral mooy que ne attitude bi nga xamante ni jàpp nañ ne état bu Sénégal jot na ko am ci lu jëm ci wàllum payoor ak yokkute yi nga xam ne jotoon na koo dégle, gaañi ne nañ gisuñ li ni mel daal. Loolu bokk na ci la nga xamante ni naqar na leen ba yegg ci lool. Fu mu toll ne gaañi nag fas yéene jàmmaarloo ak ñi nga xam ñoo di état bu Sénégal, te xeex bi ni mel boo moytul daana gën a métti ci ñi nga xam ne ñoo nekk ay ndongo nekk ci biir salle de classe yi, Aïcha.
Babacar, mu mel ni xeex bi Sud Quotidien da ko prolongé.
Noonu la ko amalee, ndax nee na daal daanaka 3 semaines dong moo des, maanaam 3 ay bés ngir ñu amal li nga xam ne daal moo di examen yi jëm ci CFEE ak entrée en sixième yi. Et syndicaux yi nga xam ne ñoo nekkee ci biir Sénégal fas yéene banque seen ay yoxo wala lu mu mën doon daal, mënees na cay jàpp ne ñoom seen jëm bopp fu mu toll ni fas yéene maanaam daal fas lay xànc ak morom ka. La ko waral daal mooy kani ajuma ji ni mel daal la ñu door seen ay mbir ngir banque seen ay yoxo, demuñu ci biir salle de classe yi. Tey ji la ci altine ji daanañ ko wéyal ba bu moytu ëllëg sax ci talaata ji. Ay syndicat yoo xamante ni daal maanaam bari nañ ba yegg ci lool, ñoom ñoo fas yéene banque seen ay yoxo ngir rek jàmmaarloo nguurug Sénégal ne la mu diggee woon ak ñoom na ko daal amal. Fu mu toll nag tembe manees na jàpp ne amaana tamit solution daana juddu, ndax tey jële ci altine ji fas yéene nañu amal ab penco ci seen biir ngir indi li nga xamante ni moo di solution. Mu mel ni ministère fonction publique moom ci jëm boppam daal moo fas yéene woo gaañi ci ab table ngir ñu waxtaan. Xaare nag fan la wanenti mujj gi gëtam ci waxtaan boobu la ñu fas yéene dénk ndiki tey jële ay ci càmm.
Babacar, dafa mel ni Sweet Beauté dafa yeewaat fële ci Libération.
Ndax jot na am la ko waral daanaka mooy càkkuteef bi nga xam ne ñi layool Ousmane Sonko ci jëm boppam jot nañ ko amal ci kanamu ki nga xam ne moo di attekat bi. Moo dina daal faaw ñu auditionné ki nga xamante ni moo di ex capitaine, mu di capitaine Touré, moom ci jëm boppam ngir mu dellu si waat ci fay yi nga xamante ni jot na am, l'enquête ba nga xam ne jotoon na ko càmbal, waaye tam bokk ci li nga xamante ni daanaka moo di waxtaan ba mu sekkoon ak ñenn ñi mu doon déglu ci mbir mi ni mel. Loolee nag taw mujjee antu. Lu koy waral mooy ñoom seen jëm bopp sax dañoo dàq càkkuteef bi nga xam ne avocat Ousmane Sonko jot nañ ko am. Fu mu toll ñoom seen càkkuteef ñi nga xam ne ñoo di parquet bi mooy daal nañu dal di radier ki nga xam ne moo di capitaine boobule ci li nga xam ne moo di cadre gendarmerie bi, ndax taxawaay bi ñu jàpp ne jot na ko am honoré wul li nga xamante ni moo di gendarmerie. Leneen loo xam ne Libération yéen kaay jot na ko libéré ci biir xëtam daal mooy que ni massage sexuel yi nga xam ne ñu ngi ko doon wax ak lu jëm ci wàllum tenue yi nga xam ne dafa gàtt, ñi nga xam ne ñoo fa doon liggéey daal jot nañ leen woolu ngir rek daal leen teewlu, ñoom tam ñu nekkoon ay liggéeykat comme Adji Sarr. Waaye gaañu daal dañoo dala fomp bu set wecc li nga xamante ni moo di kàddu Adji Sarr, dañ ko kàccal, waaye dellu si waat dëggal li nga xam ne moom la Ndeye Khady Ndiaye wax. Mu mel ni ay version bari na lool te wuute ci lu jëm ci wàllum jëfin ak nekkin ba nga xam ne ña fa daan liggéey daan nañ ko fa amee, Aïcha Thiam.
Babacar, suñu paree Sweet Beauté dem xooli Quotidien, mel ni salaire ya fay xeeñ.
Mu di ñi nga xamante ni daanaka ñooy sol ay tenue ci biir Sénégal, koor yi bari lool te wuute, waaye yokkute yoo xam ne bari na lool te wuute moom la Macky Sall amal ci seen ak wet. Le Quotidien yéen kaay moo ci dellu si waat ne Macky Sall jot naa blindé li nga xamante ni daanaka ñoo di force de l'ordre et de défense de sécurité yi. La ko war nag mooy la nga xamante ni moo jëm seen wàllum taxawale. Nee na mbir mi daal mu ngi dooree ci 75 000 francs CFA ba dégg ci li nga xam ne moo di 400 000 francs CFA, ku ci nekk nag koor ba nga xam ak grade ba nga xam ne jot nga ko am. Waaye daal pàcc pàcc na li nga xamante ni moo di mbir mi, ku ci nekk ku ne daanaka mënees na jàpp ne gis nga ci sa bopp lan la yootal. Li ni mel nag am na loo bare bari loo xamante ni yoon na ko symboliser ci li nga xam ne daanaka moo di ëllëgu ñi nga xam ne ñoo di ay homme de tenue. Waaye daal la ci mën a wët bu wóor, ñoom seen jëm bopp ñu ngay ndataa talax ci yokkute ba nga xam ne jot nañ ko am, ay ci càmm.
Walfadjri Quotidien mel ni sport la xëy ak Matar Ba ak Sadio Mané.
Bokk na ci ka nga xamante ni daanaka moom moo lañ dénk lu jëm ci wàllum maanaam wàllum tàggat yaram fii la ci biir Sénégal, mu di Matar Ba, moo ci dellu si waat àlla nga xamante ni daanaka moo jëm ci wàllum course Eiffage bi. Moom tam jot na ci àddu ci lu yaatoo yaatu, waaye la ci gën a am solo te mu wax ci moo di doomu Sénégal numéro 10 bu Liverpool bu Sénégal, capitaine, jot naa bokk ci li mu yëkkati ci biir xëtam moo di dina dem waaw wala déet daal. La ci mën a wét bu daal ñu mën koo jàpp fu mu toll ni daanaka moo di Sadio Mané ak ñaari tànkam, li nga xam ne daal moo di ay noppam, boo moytuwul génn na foofee ci diwaanu Liverpool, ndax lañu mën a jàpp ci ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko après final bi, moo di koo xamante ni daal ci aje la nekk. Waaye nag leneen jot na koo càmbar moom Walf Quotidien ne nga xam ne moo di agent bu Sadio Mané jot naa daje ak ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekk waa Liverpool ak ñi nga xam ne ñoo di waa Bayern de Munich foofee ci diwaanu Mallorca ca Espagne. Bokk na ci tam am contrat boo xamante boo moytul nañ ko xaatim ci 3 at lañ ko annoncé. Waaye nag Gaynde Njaay bi tamit am na leneen loo xamante ni daanaka fu mu toll ni jot na ko am, moo day aji. Waaye nag mën a guñoo jàpp dara loo xamante ni daanaka lu dëgër këcc la ci digganteem ak ñi nga xam ñoo di Bayern, même bu fekkee évoqué nañ lu jëm ci wàllum départ ay ci jàmm.
Babacar, duñu sumi godaas yi, noonu la ñuy jaar dem Stade yéeni kaay, mel ni kubba la ñuy seen ci kaw Real.
Mu nekk Ligue des champions, noonu lañ ko duppee, ab trophée boo xamante ni daanaka moo gën a ràññeeku ci diwaanu Europe. Ku ko gagné cette fois-ci Real de Madrid lay wuyoo, capitaine Marcelo ak ki nga xamante ni daanaka moo di Karim Benzema. Ci xëtu yéenekaay bi moo ko yëkkati wi la yoon nag moo nekk fukkeelu yoon ak ñeent yi nga xamante ni décroché nañ li nga xam ne moo di bile trophée, ñaareel bi yoon également ñiy battre club bi nga xam ne moo di Liverpool. Sadio Mané ak ñooñom daal nee nañ jàpp nañ ne club bu gën a baax ci diwaanu Europe la bokk, waaye daal Real ci jëm boppam dafa daal réinstallé li nga xam ne moo di taxawaay bi mu am fi nga xamante ni moo di diwaanu Europe. Loolu nag dina ko yóbbee mu mel ni koo xamante ni daanaka cinquième consécration ci li nga xam ne moo di 9 at yi nga xamante jot nañ ko weesu. Kun daal mu mel ne juróomi yoon yi nga xamante ni jot na ci wane boppam ci 9 4 at yi nga xam ne jot nañ ko weesu am dëgër laay gu mat sëkk la. Loolu nekk beneen taxawalin boo xamante ni la mu fësal daal mooy que ne juróomi baaraan yi Sadio Mané war a mën a teg te boo moytul du nekk ay Ligue des Champions, waaye ka ko mën a yëkkati daal moo di Karim Benzema, ndax am na ko foofee ci Real de Madrid ay Thiam.
Mu mel ni liñ doon laam-laamee suñu làmb, Jules Balde wax na ko fa.
Noonu dañ naa am lu dellu si waat ci li nga xam ne daanaka moom moo nekk seen diggante, maanaam affrontement bi nga xam ne lu mënul ñàkk la diggante Lac de Guiers 2 ak ki nga xamante moom moo nekk maanaam ki nga xam ne moom moo nekk maanaam doom ci ki nga xamante moom moo di daal Falaye Baldé. Jules Balde ci jëm boppam moo ci wax, ndax Ama Baldé moom yéene ba mu amoon daal mooy di rënkum ak ki nga xamante ni moo di daal maanaam Lac de Guiers 2. Loolu nekk loo xamante daanaka fu mu toll nii boobu moytul di mujjee antu, ndax daal la mu jàpp mooy kane daal seen jëm bopp ak la nga xam ne moo di seen ab ànd, seen ay wajur ñoo ko soxoon, kun daal dina nekk loo xam ne dara du ko dindi. Moom Jules Balde jàpp ci boppam ne Ama Baldé du mos a laale ak ki nga xamante ni moo di Lac de Guiers 2, ndax la koy waral daal mooy taxawaay nga xam ne jotoon na ci am. Kun daal fu mu toll nii tembe bu fekkente ni am na leen loo xam ne ñu ngi koy ruumandaat digganteem ak Tapha Tine moom lay doon xaarandi fan la warenti mujjee ki gëtëm, ndax ñu ngi koy dox te du kenn ku dul Gaston Mbengue mu di Don King de l'arène sénégalaise. Aïcha Thiam, li ma gënoon fës ci xëtu yéenekaay.
Macha Allah Babacar, comme tous les jours, loo nee naa la yow loo revue de presse baaxul, da ngay daal di gàddu say journaux rek daagu ndànk nga ñëw toog ñu wax ponk rinkom yi nga xamante ni moom nga ñu indil tey. Mais balaa boobu nag am na loo bëgg.